Jub rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di baax leen siyaar di leeral ne rek nañ bàyyi xel ne yenn yi buñ ko gisee du lépp la sëñ bi digle. Am na ci yoo xam ne day am ñu rax ci biir Baay Faal yi di ko def te nekkul loo xam ne ndigalu sëñ bi la. Yooyu ñuy bàyyi xel ne ñuy bañ a ñëw rek yemale ñëpp ne Baay Faal yi, Baay Faal yi. Waaw, léegi seetaan leen vidéo, seetaan leen tuuti ci kanam, da ngeen gis li ma leen di wax, da ngeen xam ne am na ci yoo xam ne ay am ay Baay Foo yu rax ci biir di ko def. Bu ko defee ku ko gis danaan Baay Faal liñ def, Baay Faal liñ def, te fekk dafa am ñu rax ci seen biir di ko def. Ñu bàyyi xel loolu da ciy am. Bismillah.
Sëñ bi joxe ndigal bu leen dindi mbaar yi. Mbaar yi bu ko dindi, Baay Faal li ngay def. Baay Faal li ngay def.
Kii du bàyyi.
Baay Faal li ngay def. Bàyyi la li ngay def. Sëñ bi ma jox ndigal bu leen ko sëñ bi déglu. Sëñ bi, yéen ñi def li ngeen def, bàyyi leen li ngeen def. Dama ne ànd leen ak ndigal. Avant yi nga xam ne mooy buntu place bi, sëñ bi déglu ko kenn.
Ab yàqal la.
Bokk ci yoon wi ak seen bokk ci Baye Fall, bu leen yàq liggéey sëriñ Amdi Khady Fall. Yéen a ngi yàq liggéey sëriñ bi, sëñ bi lii santaane wu ko de. Na leer. Waaw. Ala sek ay nii ala sek luy sëñ bi. Dama ne sëñ bi nee na santaane wul benn mbaar ñu leen di ko. Ku jëfe ndigal nag la wax, ku jëfewul ndigal nag deful lu neex.
Sabilu, la chaîne de youtubeurs ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.